Hello, asalaamaaleykum guys, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen dalal ci seen chaîne YouTube BEC Bamba English Coach. So welcome back, guys. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen dalal seen chaîne YouTube. So today, suñu lesson bés bi, dañ leen indil ñetti expression anglais yu neex yoo dul dégg fenn, yoo xam ne soo ko maîtriser dina la dimbali bu baax a baax ci sa communication ci anglais. Kon su fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi, dalal ak jàmm. Xam ne chaîne bi chaîne la dañ fiy jàngale anglais di ko jàlle ci làkkub olof. Kon abonnel ba cloche notification, su ko defee bépp leçon ba vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot.
Bamba English Coach.
Alright fellas, comme ni ma ko waxee, tey dinañ indi three English expression, three useful English expression, ñetti expression anglais yu neex yoo xam ne dina la jàppale bu baax a baax ci sa communication en anglais. Alright, bi si njëkk guys, I did not mean to. I did not mean to. I did not mean to mooy jublu ma si woon dara, wala jublu ma si woon nangam, wala jublu ma si woon sangam. Alright, I did not mean to nangam, I did not mean to nangam, I did not mean to sangam. Alright, dañu xool exemple yi pour mu gën a leer, ngeen gën a xam I did not mean to mooy lan. For example, soo bëggoon wax nit ki ne ko bëgguma la woon a blessé, bëgguma la woon a gaañ, ne ko I did not mean to hurt you. I did not mean to hurt you. Bëgguma la woon blessé, bëgguma la woon gaañ. I did not mean to hurt you. Tey ma ko bëgguma la woon blessé, bëgguma la woon gaañ. For example, nga rombanteeg benn nit, nga dóor ko mbagg, mu ne la sawaay yaa ngi may gaañ de, ne ko sorry, I did not mean to hurt you. Maa ngi jégul de, bëgguma la woon gaañ. Alright, ok, nañu xool beneen exemple. Wala nga ne I did not mean to laugh at you. I did not mean to laugh at you. Bëgguma la woon reetaan, bëgguma la woon reetaan. Sa waay di wax benn histoire boo xam ne da koo dal mu xormu lool, nga jég saa rek reetaan ko, mu yaakaar ne da nga koy mbalak, ne ko no, I did not mean to laugh at you. Bëgguma la woon mbalak, bëgguma la woon reetaan, bëgguma la woon kaañoo, waaye li nga wax moo xoromu. I did not mean to laugh at you. Bëgguma la woon déranger. Ba tey soo ko bëggee wax, I did not mean ngay indi teg si to bother you. For example, nga ne I did not mean to bother you. I did not mean to bother you. I did not mean to bother you. Bëgguma la woon déranger, bëgguma la woon déranger. I did not mean to bother you. Alright guys, beneen expression bi si tege, number two, mooy it's high time to. It's high time to. It's high time to. Anglais dañ ko jëfandikoo lu bare bari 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 bari. It's high time to mooy jot na sëkk. Alright, jot na sëkk ma def nangam, wala jot na sëkk nangam. It's high time. For example, it's high time to learn English. It's high time to learn English. It's high time to learn English. Jot na sëkk nag ma jàng anglais. Jàng anglais daal jot na sëkk. Soo ne nga ne it's time rek, mais soo si yokkee high bi moom day gën a, alright, day gën a dëgër. It's high time to learn English. Jot na sëkk ak barke ma jàng anglais. You see, beneen bi si tege mooy it's high time to go to bed. It's high time to go to bed. It's high time to go to bed. Tëddi jot na, ah, tëddi daal jot na sëkk. Go to bed mooy tëddi. Tëddi jot na sëkk. It's high time to go to bed. All right, aca, it's high time to reveal the truth. It's high time to reveal the truth. It's high time to reveal the truth. Wane dëgg gi jot na, wala boog wax dëgg gi jot na, wala leeral dëgg gi jot na. It's high time to reveal the truth. Wax dëgg gi daal jot na sëkk, leeral dëgg gi jot na sëkk. It's high time to reveal the truth. Alright, kon gis nga it's high time to mooy jot na sëkk ak barke ma def sangam, wala jot na sëkk ak barke nangam, comme ni ñu ko gisee noonu ci exemple yi. Number three bi nga xam ne moo ci mujj ci expression yéen yi ñu leen indil mooy I'm looking forward to. I'm looking forward to. I'm looking forward to mooy yàkkamti naa dara, yàkkamti naa def dara, wala yàkkamti naa dara. For example, nga ne I'm looking forward to seeing you. I'm looking forward to Seeing you. I'm looking forward to seeing you. Man de yàkkamti naa laa gis, maanaam gis la dama koo yàkkamti, dama laa nam ma gis, dama laa yàkkamtee gis. Alright, dama impatient si gis la. I'm looking forward to seeing you. Beneen example: I'm looking forward to visiting your new house. I'm looking forward to visiting your new house. I'm looking forward to visiting your new house. Man de yàkkamti naa seet la ci seen kër gu bees gi. Seen kër gu bees bi daal yàkkamti naa faa ñëw ba seet si leen. I'm looking forward, maanaam da ngaa am nammeel gu am doole ngir seet ko. Gis nga, yàkkamti bi nekku ne yàkkamti def benn mbir, maanaam yàkkamti boo xam ne dafa ànd ak nammeel, dafa ànd ak xemmemteef. Alright, I'm looking forward. Ok, you got it. Alright guys, bi nga xam ne moo mujj si exemple yi nga xam ne moo jëm si I'm looking forward to ak bi nga xam ne moo mujj si leçon bi mooy I'm looking forward to celebrating the Tabaski with my family. I'm looking forward to celebrating the Tabaski with my family. Mooy yàkkamti naa feete feetu Tabaski man ak sama famille. Yàkkamti naa feete Tabaski man ak sama famille. I'm looking forward to celebrating the Tabaski with my family. Kon guys, loolu moo nekkoon suñu leçon bés, mu nekkoon ñetti expression yu am solo. Kon de leen like, di abonné, di commenter, te aussi guys, beneen yoon si seen chaîne YouTube BEC ak seen coach Bamba. Goodbye.